Ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh Diop, Ousmane Sonko à la une du journal L'Observateur.
La ko waral bokk na ci janoo bi mu doon amal ak way taskatu xibaar yi ni ki démb, wala bokk live boo xamante ni mi ngi ko doon def ci page Facebook am, réouverture de son dossier jëm ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Mame Mbaye Niang. Bokk na ci loo xamante ni daal dina koy waxtaanee bu baax a baax moom Ousmane Sonko, ak itam la tax mu war a mën a rek daal di addu xaatim jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal, ngir rek mu daal di amal lu bëri ci yenn ci ay dossiers yoo xamante ni nag dañ koo teg ci ak ndoddam, loi d'amnistie ak itam li nga xam ne nag moom moo di les coulisses du revers judiciaire de ce mardi et la déclaration de combat du leader de Pastef. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak ki nga xam ne nag moom la ñu dénk Assemblée nationale, moom El Hadji Malick Ndiaye. El Hadji Malick, pouvoir, posture ak itam li nga xam ne nag moom moo di polémique la tax itam ñu xaatim lu ni mel. Bokk na ci coow li nga xam ne nag moom moo judd ci Assemblée nationale ginnaaw ndàmbar ya ñu ne daañu ko fa jënd ca Cambérène, ginnaaw itam fitna gi nga xam ne moom moo fa am ba ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Kenn ci wayjur yi moom Fatou Ndiaye lay wuyoo, wayjur la ci ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Ba. Nee na doomam du woon bandi, amul lenn ci loo xamante ni nag da ko doon def mu di ab xeetu ñaawteef. Moom diwaan bu Cambérène ñu ngay jooy ba tey ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di seen ak njaboot. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di chambre criminelle bu Ndakaaru, les étrangers, aveu de Amadou Sidibé, meurtrier de Laobé Ndiaye. Daañu ci dikkaat ci ñaari ponk yoo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci, waaye itam ci leneen ci lu mu dikkaat, wàllu tàggat yaram, Fédération sénégalaise bu football. Xam nga ni itam ci la jamono ñu bëri ñu ngay dëkkmal li nga xam ne moom moo di chaise bi. Titi Camara ak itam El Hadji Oumar Ndiaye ñoon ñoo nekk candidature surprise yi. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bile di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, ñu yër beneen.
Ñu ñëw ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci attaque terroriste ba nga xam ne nag moom la ñu amal ca Diboli. Mu mel ni nag Sénégal mënees na ci bañ a mucc, ba tax na itam le Sénégal en zone crise la rek daal di dippee lu ni mel. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Ñu yër beneen yéen.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci nouveau règlement intérieur bi foofee nga xam ne nag moom moo di ci Assemblée nationale, pouvoir yi nga xam ne itam moom la ñu gën a ñoŋal foofee. Loolu yëpp daal dinañ ci dikkaat bu baax a baax.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national moom itam ci programmation budgétaire 2026 2028 la rek daal di dikk, lu toll ci 227 ci ay milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar moom la ñu am yaakaar jëm ci wàllug li nga xam ne moom moo di hydrocarbure. Dieynaba Seydou Ba, baccalauréat atum 2025, trois ministres foofee nga xam ne moom moo di ca Matam, bokk na ci docteur Abdourahmane ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Mamba Guirassy. Ñoom nag teewoon nañu foofee ca Matam, wër yenn ci ay centre ngir daal di xool li nga xam ne moom moo di examen yi nan la rek daal di tëree. Ñu xool beneen yéen Non respect jëm ci engagement financier ginnaaw DGPU, jàppal ne Atos Sénégal livré au juge, ndax itam lenn ci loo xamante ni itam bokkul ci loo xamante ni moom la càmmonte ak li mu war a def, lu ci mel ni li nga xam ne moom moo di fayub loyer jëm ci échéance de 29 ci weeru janvier atum 2019 jàpp 29 ci weeru janvier atum 2020.
kay. Ñu ñëw ci Libération.
Bu ñu sukkandikoo ci DGPU, jàppal ne itam groupe boobee versé wul li nga xam ne moom moo di ñaareelu tranche financière jëm ci li nga xam ne nag moom moo di au titre de sa participation aux travaux bu VRD. Loolee benn ponk la woo xamante ni nag mi ngi ci Libération. Libération dikkaat na bu baax a baax ak itam kañu ne dañu leen koo faat ca Rosso. Xam nga ne procureur bu Saint-Louis dafa doon sàkku ñu daal di am ak li nga xam ne moom moo di autopsie. Autopsie boobee nag mel na ni ku raggu deruk ñi nga xam ne ñoom ñoo di agent yi ñu joxe noon baaraamu tuuma, ndax itam bu ñu sukkandikoo ci loolee nag dañ ne moom rek dafa daal di faatu ginnaaw aw tumeur boo xamante ni nag daf ko am ci foie bi. Loolee daal di décomposé wu ci li nga xam ne nag moom moo di hypertension portale. Loolee la daal di xaatim Moom li nga xam ne nag moom moo di libération Dieynaba Seydou Ba, lu ni mel bokk na ci luy setal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ñaari agent yi. Waaye jàppal ne seen i ay activité jamono yi nag dañu koo dakkal ngir daal di wéyal li nga xam ne moom moo di l'enquête bi. Ñu xool beneen yéenekaay, mbirum Mame Mbaye Niang ak itam Ousmane Sonko. Xam nga ni Ousmane Sonko bokk na ci loo xamante ni waxtaanee na ko démb ginnaaw bi mu doon jano ak askan wi. Waaye jàppal ne Cour suprême dafa rek daal di débouté ki nga xam ne nag moom moo di Elimani jëwriñ ji. Ousmane Sonko la rek daal di xëy fësal, nee na nag dafay attaqué ak tëkku li nga xam ne nag moom moo di justice bi fii ci réew bu Sénégal, ndax kàddu yi nga xam ne moom la rek daal di bural. Xam nga ne yenn ci ay kàddoom yi mu yëkkati bokk na ci ñu bëri ci ab ay ndombal tànk fii ci réew bu Sénégal dañoo war a raser li nga xam ne moom moo di les murs. Pape Djibril Fall, ci jano bi mu doon amal ak way taskatu xibaar yi, daal dinay tontu Ousmane Sonko. Nee na kenn du fi raser les murs, ndax itam bëri na ci loo xamante ni nag yàqu-yàqu la fii ci réew bu Sénégal, loxoom jugu ci benn yoon. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Walf.
Walf Quotidien di kaat bu baax a baax ak itam Ousmane Sonko wi nga xam ne supp na bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di magistrat yi fii ci réew bu Sénégal. Cour suprême bi nga xam ne itam daal dinay génnee dogal bi jëm ci ki nga xam ne moom moo di mbirum Mame Mbaye Niang ak itam Ousmane Sonko. Mel na ni nag ñu dëkkmal ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang. Vox Populi ak itam Ousmane Sonko, yenn ci ay dossiers yoo xamante ni itam tegaat na ko ci table bi ngir yoon daal def liggéeyam. Bëri na ci ay dossiers yoo xamante ni nag daal na ci àddu ni ki démb. Bokk na ci dossier bi nga xam ne nag moom moo ko féewale ak ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ngay gis ci li nga xam ne nag moom moo di nataal bi ci suuf. Ousmane Sonko mer ba futt la def, naka noonu itam muy rek daal di xupp. Page 5 bu li nga xam ne nag moom moo di Source A moo ci dikkaat, Dieynaba Seydou Ba. Ñoom ñaar ba tey seen la nataal la rek daal di xëy fësal. Cour suprême ca ginnaaw, ndax itam dogal bi nga xam ne daal dina koy jël ci mbirum Ousmane Sonko ak nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang. Ñu xool beneen yéenekaay. Mondial des clubs, Manchester City ak itam Al Hilal, 3 bal ci 4 la rek daal di tëree boobule match. Kalidou Koulibaly, jaloore wi nga xam ne daal dina koy def ni ki démb ci boobule match. Lu soxal leneen ci wàllug football itam, ñu ngi gis li nga xam ne nag moom moo di National 2 début contre AS Dara. Mu ne nag jamono Diourbel pointe du doigt li nga xam ne nag moom moo di Fédération sénégalaise bu football. Mu des dañu ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu Record. Record dañu koy amee noonu la ñuy amee li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Yeneen yi ponk yoo xamante ni daal nañ ko ci dëxëñ. Ñaareelu pàcc bi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Ci kanam tuuti ñu dikkaat gën ko faram-fàccee nu mu gën a yaatoo.
Inch'Allah, ce sera dans la deuxième partie. Merci beaucoup.